Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee rek ñu ñëwaat si wàllu asraar. Tey nag ñu ñëw ak Al Khalifa TV, di leen indil njëriñ bu am solo. Képp koo xamante ne dafay rek ni nga ko waxee rek, incha allahu am nañ si yaakaar Yàlla nangu ko. Parce que nit ki moom lépp looy def rek am si yaqiin rek, gëm ko rek, mën nañ si am yaakaar incha allah. Parce que soo gisee nit ku feebar dem seeti médecin mu xool yaramam, su ko xoolee nekkal lii ak lii, soo ko defee mën nañ am si yow yaakaar mu faj la, bindal ko mu dem jëli garab yi mu ko bindal. Waaye nekk nag dañ koy def matin, midi, soir, expliquer ni nga koy defee. Da ngay jël benn benn matin, benn soir, wala mu ne la jëlal benn matin, ñaar matin, ñaar midi, ñaar soir, wala mu jël la jëlal benn par journée bi. Yooyu yëpp parce que moom xam na ne dosage bii nga xamante ne moo méngoo ak yow, parce que kii mag la wala kii ndaw la wala kii màgget la, ku nekk rek mu am dosage boo xamante ne moom la lay jox ne del def lii ak lii ak lii. Soo ko defee dina am tan. Soo ko defee nag nga gis ci la nga xamante ne mooy wér-gu yaram. Kon nag loolu tamit moo ngi ci biir daara ji, moo ngi ci biir daara ji. Yàlla xam na ko, wallaahi lazim. Am na ñoo xamante ne man leen seede ne ñoom mas leen tawat benn tawat wala mas leen am leneen loo xamante ne lu leen sonal la, ñu dem gis ci koo xamante ne mu defal leen ay mbir ñu gis ko. Loolu mënul ñàkk. Kon su ko defee rek incha allah talsam yi ñu joxe nii, képp koo xamante ne def nañ ko li nga ko waxee, incha allah Yàlla dina ko nangu. Talsam bi ñu lii nii dañ koy bind bi ci kaw nii 99 99 fois na koy bind. Beneen bi na bind ko 100 fois, amaa dinañ ko bind ci vidéo bi incha allah. Beneen bi 92, après na boole ko suratul takasur, da daal di ko def 55 fois. Loolu yëpp soo ko defee nag da nga koy bind nag, na xooj ko ba mu yàbbi, da daal di koy sangoo. Waaye boo koy sangu nag jour àjjuma à partir de 16 heures, àjjuma à partir de 16 heures da daal di koy sangoo incha allah. Ku ko def Yàlla subhanahu wa taala nangul la. Wasalaamu aleykum. Waaw, di fàttali tamit képp koo xamante ne tamit bind bi da lay sonal, soo ñu defee si ne incha allah ñu jëm a xool. Salaamu aleykum wa rahmatullah.